Baax di leen gërëm ci wuyu si bi. Sëñ Assane nag moo sabab lu point de presse bi, ndax man maa ko gis démb ci tribunal bu Dakar, mu wax ni mbokk yi nañ ñëw ñu weddi tuuma yi nga xamante ni wax nañ ko. Dossier bi nga xamante ni bind nañ ko ci média bi, su doon dëgg la day dem. Tuumay pédophile amu si, tuumay sàkku nit amu si, ndax amul benn dossier médical buy firndeel ni sëñ Assane àgg na si nit wala boole na xale yi ñu àgg seen kaw. Loolu yëpp dara amu si. Looloo waral ñu toppe ko doon dajaloo ay nit ci këram, loo xamante ni amu ci autorisation pour di leen jàngal wala yooyu. Loolu lañ ko toppee. Affaire góor jigéen dindi nañ ko ci dossier ba mu set. Ay affaire pédophile dindi nañ ko ba mu set. Ay affaire yooyu yëpp ay tuuma yooyu gàddoon ci ndoddam la, moo tax ñu yóbbu ko flagrant délit. Bu doon leneen la lu lëndëm, dañ koy jël ñu yóbbu ko li nga xamante ni mooy instruction, jox ko juge d'instruction. Comme yu bari yoo xam ne bu la tuumalee affaire góor jigéen wala affaire bu lëndëm, dañ lay tuumal yóbbu la chambre criminelle. Procédure boobu sëñ Assane amu ko. Xale ya nga xamante ni ñoom lañ ci boole, xale boobu nga xamante ni moo wax sëñ Assane ni am na ci loo xamante ni doon na boole ay xale, kooku moo leen tudd ñu dem jëli leen. Mais sëñ Assane tuddul ñooñu. Am na ci ñoo xam ne sax bañ leen indee démb tribunal, bañ leen leen baam xam ngeen sëñ Assane, dañ ne xamuñu sëñ Assane, ñi ngi koy doog a gis. Kon loolu ay rafetlu la ci wàllu justice, ndax mënoon naa topp média bi, mënoon naa topp aussi ampleur bi, jël dossier bi jox ko juge d'instruction, mais dafa xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko teg ko ci deru sëñ Assane teey na xel, moo tax ñu jël dossier bi tribunal yóbbu ko flagrant délit, ñu war koo àtte suba. La preuve, journaliste yi doon wax yépp, benn journal waxu ci tey. Ñi nga xamante ni ñooy média bi, déggoo benn média bu ne sëñ Assane suba lañ koy àtte, ndax seen gàcce la. Tuuma lu toll noonu buñ ko jëlee tuumaal ko nit ni moo ko def, ñu ëlbatiku ñu yóbbu ko flagrant délit, kon dossier bi dafa vide, dossier bi amul benn jàll suuf la boo xam ni actuellement dafa nekk lu ma la koy mën a wax sax, suuf su rasé, dara amu si, ay sos la. Te ñuulal sa nawle du la tax a weex, weexal sa nawle du la tax a ñuul. Gis nañ fi booy yi nekkoon Colobane, ñu leen doon tuumaal ni ñoo rey policier bi. Ñooñu dañ leen a torturer, première instance ñu condamné leen. Bi ñu demee appel, juge bi gis ni dañ leen a torturer, da leen a relax. Problème la yoo xam ne mi ngi fi woon. Ma yaakaar ni nag wàllu torture dafa war a jeex ci man. Sëñ Assane moo ma ko wax dèjà bi muy ñëw démb sax mënul dox ndax dafa xaw a sëgg. Mu wax ma ni ma dañ ko doon torturer, xale yi mu àndaloon dañ leen doon torturer. Man sëñ Assane moo ma ko wax démb. Def naa fa 4 waxtu ci kaaf bu tribunal, ñuy rafetlu liggéeyu avocat yi yi nga xamante ni sekk nañ dossier bi. Duñu mën a xóot dëgg ci biir, mais suba incha Allah tribunal bu Dakar, flagrant délit danañ ko atte.
Ban waxtu, sëñ Cheikh?
Flagrant délit mi ngi commencé 7 heures, à partir de 7 heures du matin lay 9 heures ci lay commencé. Kon ñu leen di jox rendez-vous foofu tribunal. Juge yi moom lépp lu nekk ci dossier bi danañ ko génne, ay avocat mit danañ wax la ci ne. Mais daal tuuma yooyu ñuy wax ay sàkku xale, tuuma yi ñuy wax ay pédophilie, yooyu yëpp amatul ci dossier bi, ndax su amoon ci dossier bi loolu dañ ko criminaliser, day dem ci juge d'instruction. Kon loolu yëpp dara amu ci. May wax rek ni doomu aadama moom boo demee bay jël yenn tuuma yi di ko ko teg, wax dëgg Yàlla waroon nga xool sa papa wala nga xool sa mag wala nga xool keneen ak keneen. Nit it am na position yi muy jël ci politique moo koy indil yenn jafe-jafe yi. Kon yaakaar naa liñ ci mën a wax mën ko ci xuus mooy ay position politique moo indi yenn problème yi. Beneen bi ci topp mooy ñi ngi jégalu léegi réaction bi mu am, ndax mook baayu sëñ Assane ñoo bokk benn baay. Sëñ Assane nekk kenn ci moom, yaakaar naa lii moo leen tàkkale. Moom it muy koo xamante ni sëñ Assane moom Gàmbi mosu faa teg tànkam, liñ naan dafa dem di faju, da doon jéggalu. Loolu yëpp bi mu jàkkaarloog procureur démb, procureur laaju ko loolu, dana ko dañ lay tuumal ni da am ay xale yu dajaloo nga leen di jàngal te amoo ci benn ndigal, nangam nangam, yaa ko def wala defoo ko? Mu ne loolu yëpp defu. Kon li ñu wax ni moo ko wax police, assumé ko, signé ko, c'est pas vrai. Loolu yëpp sëñ Assane nee na dara du ci dëkk, weddi na ko démb ci parquet. Ka nga xamante ni moo nangu police, ñu ne moo nangu, mi ngi jéggalu, mi ngi def nangam, ñëw ba jàkkaarloog procureur ni waxul loolu yëpp dara amu ci. Li tax journal ya nga xam ne ñoo ko doon bind altine, bind ko talaata, waxuñ loolu tey? Kon yaakaar naa mbir mi am na leneen loo xam ne moo nekk ci ginnaaw. Xam nga journaliste nag dafa war a xool éthique ak déontologie, mais warul jël benn nit rek ak famille yoo xamante ni yaakaar naa problème mu Dangote gis nañu position yi mu si amoon. Bon.
Famille bi it porté nañu combat boo xamante ni danañ ko def ak moom. Loolu ñoom ñoo ciy xalaat. Mais man xarit sëñ Assane sama xarit la, sama nit la, sama frère la, te gisuma ci moom. Ànd Sàmm Jikko Yi bi ñu mujjee woote rassemblement, sëñ Assane ma nga fa woon, jël fa kàddu, ñaawlu position yu mel wax. Mais tey ku nekk, ñun ñëpp en sursis lañ nekk, parce que mënatoo xam sax kan nga war a wóolu, parce que kilifa bu toll ni sëñ Assane dem si média yi di conférencier, ñu fekk ko mu toog rek, ñu nguufaan dugal ci oto. Man loolu ku ma ko def di nga yóbbu néew wala nga rey ma, parce que dëkk bi nag fi mu nekk da nga dul xamati kan ban sécurité ngay am. Ndax yoon code procédure pénale dafa wax ne nit boo koy woo da nga koy jox convocation mu ñëw wuy si la. Mais fekk nit mu toog nga ñëw nguufaan ko, parce que police su Géejawaay, sëñ Assane am na ñu fa am ay problème ñoo xam ne moo leen daan jëli, bu ñu amee problème xaalis moo leen daan fel, mais cybercriminalité lañ ko yóbbu. Xam nga biñ koy yóbbu may ñu ko sax mu woo avocat. Te règlement 5 UEMOA gis nañu ci la ñu nulalee procédure Thione Seck. Dañu wax ni képp koo arrêté, bala ngay wax ak moom dès le premier délai dafa war a woo avocat. Biñ koy déglu avocat amul, biñ koy déglu médecin teewul, biñ koy déglu àjjuma lañ ko déglu, si même àjjuma bi lañ ko taxañ, vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu jàllale ko. Presse bi tey ñi ngi wax naan dafa yor xaw ma lan xaw ma nangam. Sëñ loolu yëpp dara amu si. Sëñ Assane ku gëm Yàlla la, nit la ku am courage, nit la koo xamante ni it ku gëm li ko Yàlla teg la, te xam na ni nattu la, ndax luñ la teg mu am moo lay metti, mais luñ la teg te amul du la metti. Kon nag ñi ngi ñaawlu daal taxawaayu média bi ci deru gor soosu nga xam ni tuumaal nañ ko, ndax tuuma ya ñu wax ci moom yëpp dara amu ci. Benn bu ci amoon rek criminalisé la, dañ koy yóbbu instruction. Tey flagrant délit lañ ko yóbbu. Di rafetlu justice seen taxawaay, di wax donc sëñ Saliou yeeg ñëpp suba nañ ñëw tribunal pour wane seen cofeel ak seen jàppale ci sëñ Assane Mbacké moomu nga xam ni ci njabootu sëñ Saliou la bokk. Di rafetlu it kàddu yi fi sëñ Karim wax, ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk Xelkom. Di rafetlu Cheikh Ahmed Cissé mii nga xam ni it wëllëre la, sëñ Jili mii nga xam ni it Yàlla dogal na waajur la ci sëñ Assane, ndax moog waajur sëñ Assane ñoo bokk benn baay. Di leen gërëm, di leen sant. Bu fekkee amul yenn laaj yu ñu ci war a tontu.
Benn laaj bi da nga wax léegi lu jëm ci instruction bi ak flagrant délit. Dañuy gis ne bu fekkee dañu jàpp ne ci enquête bi du ko wul, bu amul ku daw, loolu dossier bi bu leeree ci boppu juge bi, amul benn loo xam ne dañ koy seetaat, mën nañu ko bañ a yóbbu instruction. Est-ce que loolu moo tax te yóbbu ko flagrant délit, bu fekkee mën nga leeral?
Non, procureur mooy maître du poursuite. Procureur tey mooy xool dossier bi, liñ ci wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Tey dañoo criminaliser affaire pédophile. Kuñ koy tuumaal, dëgg la am du dëgg, da ngay dem instruction. Dossier bi mën na dem ba 10 ans, loolu la loi bi wax. Yàlla dogal na loolu su amoon tey mi ngi instruction, mais loolu yëpp dara amu si. Ba tax ñu jël ko tey, fee yooyu yëpp ñu dindi ko, yóbbu ko flagrant délit. Xale ya nga xam ne moom lañ ko jàppandool, sëñ Assane xamu ci kenn, kenn la si xam muy Xaadim Sàmm moom nga xam ni suy waxtaane ci ay tànt lu ci bari mooy jàng xasaay. À part ñooñu, yeneen xale yëpp xamuñ leen. Kon loolu nekk na loo xamante ni lu metti la, mais acte bi day acte boo xamante ni lañ doon wax pédophile, viol, ñëpp xam nañ ni léegi dañ ko criminaliser, te dañu ne dafa viol, violé, violé, violé. Viol yooyu bu amoon tey jël nañ ko yóbbu ko instruction pour ñu enquête, mais viol bi bu amul, pédophile amul, mineur amul, yooyu yëpp dara amu si. Looloo tax ñu jël ko yóbbu ko flagrant délit.
Li nga wax léegi ci wàllum politique, dafay jël position ci wàllum politique, mën nañu leeral?
Waaw, mais loolu moom dina ci leeral incha Allah, ndax yàkkamti ak gaawtu bu ñu juree doom rek rëccu day tudd. Moom bu soobee Yàlla bu génnee ak jàmm dana leeral position yi mu am, dana leeral it li tax ñu teg ko li ñu ko teg, ndax moom moo ci gën a mën a tontu. Ñun li ñu mën daal mooy seete nañ ko, wax nañu ni nañ organiser lu mel nii, wax sénégalais yi ni liñ koy waxal dara amu ci, jaarale ko ci ki nga xamante ni mooy waajuram di Baye Jili, man muy sama wëllëre di sama xarit, ñu yàgg lool. Loolu moo tax ñu organiser lu mel nii.
Sëñ Cheikh, ndax journal Libération, comme ni ma ko waxee woon sànq, ndax yëkkati na ay kàddu, moom moo waral coow yëpp. Ana lan la Serigne Assane, lan la leen wax ci wàllu journal bi? Ndax da ngeen di porter plainte, ndax da ngeen fas yéene dem ak ñoom ci yoon ci tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko ci sëñ Assane ba waral coow li yëpp?
Non, ki ñuy wax sëñ Moustapha Mbacke di mag ci Baye Jili mi, waajuru sëñ Assane ak moom ñoo bokk benn baay. Moom nee na dugal na plainte Pour journal bi, kàddu yooyu mu wax na ci indi ay preuve. Moom moo wax loolu. Man, comme ñoom famille bi ci loolu ci seen kaw la dal, sëñ Assane it sàkku na it ñu topp ko pour affaire yi gën a leer, ndax loolu mu bind su fekkoon am na tey luñ criminaliser la, juge d'instruction la sëñ Assane dem. Mais loolu yëpp ñàkk am gi moo tax ñu yóbbu ko flagrant délit, war koo àtte suba. Ndax àtte moom lu mu gaaw gaaw rek mooy fee yi nga xam ni wax nañ la ko, lu ci baree bari gisuñ ko ci dossier bi. Kon li mu wax ni moo nekk ci dossier bi, te dafa am sax yoo xam ne dafa garaaw, parce que tey bu ñu la jàppee àjjuma, lundi sa PV journal génne ko ni lii moo si ne. Kon foofu fan la jaar? Te yaakaar naa ni biñ koy def loolu, sëñ Assane amul avocat bu teew, avocat am àndut ak moom àjjuma. Kon samedi ak dimanche, lundi PV ñu génne ko ci journal yi, war na noo xoolaat doxalinu yoon. Kon loolu lu ñuy ñaawlu la ci famille bi, ndax tey sëñ Assane amul avocat, amul kenn ku mën a dem jël dossier bi ne leen mi ngi nii. Kon moom buñ ko toppee ba mu sës, dana leen wax, dana wax yoon fan la li mu bind, fan la ko teg. Famille bi it pare nan pour def loolu. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ahmed moom dafa ñëw tey gunge ñu rek. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax. Waa Cheikh Mbacke Gadiaga di xarit ci sëñ Assane ak sëñ Jili mii nga xam ni papay sëñ Assane, sëñ Alaaji Mbacke ak moom ñoo bokk benn baay, ak sëñ Abdou Karim mii nga xam ni wëllëreem la, mook sëñ Assane ñoo jàngandoo, nekk noo Xelkom, ñoo organisé woon lii ci turu sëñ Jili mi nga xamante ni mooy rakku papay sëñ Assane, di wax ci turu famille am, ñëw fi am ndigalu famille am pour mettitlu li nga xamante ni teg nañ ko ci sëñ Assane. Jërëjëf.